Ni def ma bëgg ngir Yàlla, ay vibe fi muy jàll, amul beneen mbindeef bu fay jàll. Buy dox di daagu ci koñ bi, day dal mel ni solo dal li ma yëg si sama xol bi, j'affirme mooy naturel love. Génne ci xel Yàlla ko sax ma. Yàlla ko sax ma. Li ma gën a neex ci moom mooy yarin wa, mooy yarin wa, ak doxin ba, ak doxin ba, éloquence bi ak élégance bi, ki mooy sama city girl. Yaay sama lover, dama def ci yow, loo ma def no matter, taxaw nga ma mama. Naturel love baby, I love you, I love you and you know babe. Muy dox di daagu ci koñ bi, day dal mel ni solul dal li ma yëg si sama xol bi, j'affirme mooy naturel love. Génne ci xel Yàlla ko sax ma.
On va commencer par Awa Baldé qui va couper au milieu. Adiouza. Allez, attention. DJ, DJ. Ama xarit, tu vas louper l'affaire, hein. Attention, DJ, Awa Baldé d'abord. Allez, attention. Attention. Voilà. Adiouza jàppal. Mango, voilà. Dagal jox. Mango, voilà. Adiouza aussi va couper. On va donner aussi à Awa Baldé. Voilà, c'est magnifique. Ah, Daba Seye va couper pour donner à Safari. Voilà, c'est tout simplement chic. Et c'est ça la grande famille de la musique sénégalaise. Le groupe Safari aussi, qui vont couper pour donner aussi à sa chère chérie. Et puis après, de donner aussi à Mati. Voilà, qu'est-ce que c'est fashion. Voilà, encore pour ta... Voilà, allez. Voilà, la petite sœur va couper aussi. Safari va revenir. Voilà, voilà. Donne derrière toi. Voilà. Mati vient. Voilà. Donne à Mati. Allez, voilà. Allez DJ. Li ci des nag dama sey ko moom yéen a ko moom sey dagg nañu ruban bi. Et c'est ce jour J. Big Fashion on dit merci. Et le spectacle démarre. DJ.
Yaay sama lover, dama def ci yow, loo ma def no matter, taxaw nga ma mama. Naturel love baby, I love you, I love you and you know babe. Muy dox di daagu ci koñ bi, day dal mel ni solul dal Li ma yëg si sama xol bi.
Dama kontaan trop ñëw ci ouverture d'une boutique boo xam ne sama xarit moo ko moom, muy Bigué Biz Collection, muy jigéen boo xam dafa jàmbaare, dafa yàgg ci li mu nekk nii. Tey bu ma gisee tey mu ubbi boutique Almadies, c'est une fierté pour moi de voir une femme qui réalise ses rêves, une femme qui se bat et en plus elle est jeune, basée à Montréal. Donc du ma def lu dul encourager ko. Man je soutiens initiative de toutes les femmes yi nga xam ne elles se battent et tout, je soutiens. Moo doon waral tey sama teewaay fii pour soutenir sama sœur, sama sister Biz Collection. Biz yàgg na ma solal, loolu yàgg na, ça fait 4 ans maa ngi ko xam te elle est restée une femme très digne, une femme très digne et très simple. Bëgg nit tamit, yëg nit, da lay topp aji li ma la jox mbaa sol nga ko mbaa baax na. Elle est tout le temps en train de voir li mu la jox, service après vente quoi. Moom dafa di loo xam ne daf ci tenir compte. Moo tax tey lii xamoon naa ne dina ko am parce qu'elle le mérite. Franchement, on la soutient, on l'épaule pour tout ça. Dama koy wax na ci boole daam yi, ñun daam yi yére yi nañu ci boole ñun, bu mu def tout le temps sexy pour les jeunes, ñun nañu ci boole tuuti parce que ci la ñu bokk. Ñu nit dañoo bëgg ñu nit di sol ay robe de soirée yoo xam ne c'est moins sexy que les jeunes femmes. Xam nga, quand on est jeune, la vie est belle et tout, mais ñun ñi nga xam ne on est des mamans léegi, bëgg naa nga bàyyi ci xel bi sama xarit nga ñuy defal ay yére pour les dames. Xam nga, c'est normal, boo demee ba am doom, léeg-léeg dafa xool, dafa laaj nga xoolaat sa habillement. J'étais plus sexy quand j'étais plus jeune, mais maintenant, depuis bi ma amee doom, j'essaie d'être moins sexy daal. Kontaan trop ci seen teewaay yéen tamit aussi. Ñu bokk rek, bokk ko dooleel suñu sœur, une sénégalaise, suñu rakk boo xam ne mi ngi diaspora, muy Biz Collection. Ñu ñëw ñun ñëpp dooleel ko rek, jàppale ko ba li mu mbëbët nii Yàlla defal ko ci ndam. Di leen encourager rek, jàpp tawu bàyyi rek, fii ku nekk am nga fi sa place. Di leen encourager rek ngeen gën a liggéey pour dem ci kanam. Laajal mon cœur kuy maa def bonheur, laajal mon cœur kuy maa def bonheur, kuy télé bonheur xanaa yéen. Merci beaucoup waa Africat Média, merci réellement, merci.
Mel ni solo dal li ma yëg si sama xol bi, j'affirme mooy naturel love. Génne ci xel Yàlla ko sàkk ma. Yeah. Oh, Yàlla ko sàkk ma. Baby, dama topp yow. Li ma naturel love. Bu la ci jéem a wax lu ñaaw. Li ma gën a neex ci moom mooy yarin wa, mooy yarin wa, ak doxin ba, ak doxin ba, éloquence bi ak élégance bi, ki mooy sama city girl. Waaw waaw waaw. Baby, dama dof ci yow. Wow. Li ma naturel love. Ah, kañ. Bu la ci jéem a wax lu ñaaw. Ndeysaan. Yaay sama lover, dama def ci yow, loo ma def no matter, taxaw nga ma mama. Naturel love, baby. I love you, I love you and you know, babe. Muy dox di daagu ci koñ bi, day dal mel ni solul dal na. Li ma yëg si sama xol bi, j'affirme mooy naturel love. Génne ci xel Yàlla ko sàkk ma. She works around the corner, look like.
Voilà, Bis moom xam naa ne bu ñu woowoon ba fépp fu mu mën a doon dinañ ko wuyu, parce que dafa nekk nit koo xamante ni dafa gentil. Man en tant que artiste, moom mooy première créatrice, première styliste bu ma solal te tegu ci, te boobu mësuma ko woon gis, xamante wuñu woon, c'est juste à travers un ami elle a fait ça, donc ça m'a marqué. Ma xam ni kii ku baax la, ba pare xam na cëru artiste ak gëddam. Xam nga kooku nag moom bu la woowee wala mu xewle, même bu la woowul sax nga yëg ko, da ngay ñëw teew, parce que dafa yëg nit, dafa baax te dafa xam lan mooy relation, ay relations humaines. Collection bi comme d'habitude yaa ngi ci lépp lu jóge ci Bis, macha Allah, moom rien à dire, wanewaat na boppam. On avait besoin de ça fii au Sénégal, di ko gis sax suñu xel di dal, ndax suñuy cérémonie moo ci aay, suñuy vidéo clip, suñuy prestation, ku sol Bis Collection da ngay yanji. Ñun toutes les artistes, chanteuses wala ngay comédienne wala lépp, ku ci nekk xam na ni boo solul Bis doo génn. Donc di ko féliciter encore, elle a frappé fort, di ñaan Yàlla mu gis ci boppam bu baax a baax. Man kay awma conseil bu ma koy jox sax, xanaa cat kay laa koy ñaanal rek mu seexlu ko, Yàlla defal lafal ko cat ba li mu mbébét lépp ak yéene bi mu am ci Sénégal mu mën ko eggale ak sagoom. Loolu rek lañ koy ñaanal, mais sinon macha Allah, zéro faute. Moom kay moom lépp lu nice Bis la, macha Allah. Oui.
Loolu nga gis.
Waaw, loolu la.
Lépp lu rafet moom la.
Macha Allah, fii moom day taaral jigéen bu baax sax. Ah, loolu laa wax, nee naa tey bañ daan buñ balaa ñu doon dem di ut ay yére, dem ay Italie, di dem Canada, di dem, yombalal nañu ko, indil nañu boutique bi ba fii, tubaarkàlla. Dañ koy ñaanal mu yokk ba yeneeni boutique gi ubbiwaat fi, loolu lañ koy ñaanal tey, Yàlla sax dina ko def na incha Allah, parce que liggéeykat la, jàmbaar la te macha Allah mën na li muy def. Ah, sama kàddu gu mujj daal mooy kontaan naa trop ci teew bi ma fi teew. Pare naa tamit ci lépp lu mu woote wala lépp lu mu ñu soxla tamit ñu ñëw teewal ko, parce que moom moo ko njëkk a leble. Donc di ko ñaanal rek, comme li may wax rek, jàmm rek ju sax. Oh baby baby baby, lale laalal say basan, kenn du ko laale, Bis ñoo la fal, ñun Sénégal kenn du la fale. Ah, lal nga say basan, kenn bu ko kenn laali, macha Allah, amal jàmm ak tawféex. Merci beaucoup waa Africat Média, je vous adore, merci.
Merci beaucoup.
Yàlla ko sax ngir ma. Li ma gën a neex ci moom mooy yarin wa, mooy yarin wa, ak doxin ba, ak doxin ba, éloquence bi ak élégance bi, ki mooy sama city girl. Yaay sama lover, dama def ci yow la ma def, no matter, taxaw nga ma mama. Natural love, baby. I love you, I love you and you know, babe. Muy dox di daagu ci koñ bi, day daal mel ni solul dal na li ma yëg si sama xol bi, j'affirme mooy naturel love. Génne ci xel, Yàlla ko sax ngir ma.
Oumou Maaleykum salaam, maa ngi leen di delloo ziar bu baax a baax.
Tey jii daanaka bés bi, bésu ouverture Bis Collection. Loo ci yëg?
Li ma ci yëg mooy fierté la, ndax lu ma yàgg bëgg la. Dama ko daan wax bu solo bu ma solalee ba pare ma yëngal réew mi, ñëwaat toog ne ko Bigué, pourquoi mënoo ibbi benn boutique, xale yi di ñëw di sañse et tout? Waaye sama yéene ci moom, Yàlla def na ko. Lii dañ koo bëggoon fii Sénégal, ndax Bigué dafa taxaw, dafa fashion, bëgg ma rek. Léegi rek mi ngi may soññ naan ma demal, mi ngi guddi, demal, mi ngi guddi. Bigué daf ma bëgg, sincère ci man. Ba ñuy sol Bis Collection boobu, benn xale solul Bis Collection. Kon ñun mun nañ ne ñun ñoo bokk nañ ci ñi lancé Bis Collection. Waaye nag ñi ciy sant Yàlla, ndax ko ko yor borom xolu jamaa la, am na ñaanu waajur, te wax dëgg Yàlla kenn du ko téye. Am na différence parce que ren nag dafa innové, innové, indi haute couture. Da ngay ñëw bëgg mariage wala nga bëgg ngénte, mu ñëw defal la création, xool sa style, xool li lay génne, mu defal la ko. Kon Bigué dafa nekk xale boo xam ne xale bu ko ñeme rek te ngay sañse kat, bëgg lu baax, ah di nga ñëw Bis Collection sañse. Réew mi nag fi mu toll, Bigué ko téye. Waaw, facilité la ci ñoom, parce que des fois nga am mariage wala nga am xew mu rëy te mënoo voyager, nga woo ko mu ñëw, ndax man ci loolu lay dox ak man. Yàlla na jàmmam yàgg. Yër robe yi nag moom, boo ko ñemee rek ñëwal, ndax man am na bleu bu ma jaay temps, macha Allah, bleu bu baax. Waaye nag boo ko ñemee rek ñëwal. Mooy mu gëm boppam, nekk ci yoonam, bu mu déglu, bu mu yëddu, avancé rek jëm ci kanam, ndax maam Limaamu Laay da doon avancé te moom mooy maamam. Yàlla na Bis Collection yi law Sénégal ba biir am Times Square Amérique, mu am Bis Collection, ndax Canada la nekk, waaye bu ko amee Times Square it dina ma neex mu wër Sénégal.
Yàlla ko sax ngir ma. Li ma gën a neex ci moom mooy yarin wa, mooy yarin wa, ak doxin ba, ak doxin ba, éloquence bi ak élégance bi, ki mooy sama city girl. Yaay sama lover, dama def ci yow la ma def, no matter, taxaw nga ma mama. Naturel love, baby. I love you, I love you and you know, babe. Muy dox di daagu ci koñ bi, day daal mel ni solul dal na. Li ma yëg si sama xol bi, j'affirme, mooy naturel love. Génne ci xel, Yàlla ko sax ngir ma.
Maa ngi leen di delloo ziar. Waaw, tey am na contentement bu mag teewee bés bi, ndax borom bés bi sama rakk la, sama xarit la. Amul bés buy am te du ma wax ak moom. Mi ngi ba Canada, maa ngi Sénégal, waaye mi ngi mel ni ñooy nekk tout le temps ensemble, parce que li ñuy wax bari na. Donc tey nag sama teewaay, ku ne xam na ni dafa inauguré Bis Collection bu bees, di mbégte Sénégalais yëpp. Ma ñëw teew fii def live. Ah, nit ñu baax ñëpp fekk si nañ ma fii tey, macha Allah. Tey dama am mbégte tey. Collection bi gis ngeen déjà loo xam ni bariwul loo ko gis Sénégal. Genre boutique yi da ngay dem Champs-Élysées fekk ko fa, wala nga dem Amérique, New York, wala nga dem Washington, ci nga daan gisee genre boutique yi stylé yi. Mais ki ko def nag borom xam-xam la, macha Allah, borom jom la, ni la ko am gis-gis moo waral mu indil ñu boutique yi nga xamante ni daaw ko gis Sénégal. Dama koy encouragé, wax ko ne ko bu mu mës a tàyyi, parce que xam naa ko, borom xol la.
Buy dox di daagu ci koñ bi, day daal mel ni solul dal na. Li ma yëg si sama xol bi, j'affirme, mooy naturel love.
Génne ci xel Yàlla ko sàkk na. Yeah. Oh, Yàlla ko sàkk na. Baby, dama toog yow. Li ma naturel la. Bu la ci jéem a wax lu ñaaw. Li ma gën a neex ci moom mooy yarin wa, mooy yarin wa, ak doxin ba, ak doxin ba, éloquence bi ak élégance bi, ki mooy sama city girl.
Ah, sama yëg-yëg mooy ni ko ñëpp di bokk di bànneexoo, vraiment ñëpp kontaan ci. Su ma ñëwee dernièrement aussi tamit damay ànd ak ñoom kontaan, parce que nekk na initiative boo xamante ni doon nañ ko xaar lu yàgg di yàgg, te en plus liñ doon dem di ko wër ji extérieur, gannaaw andi na ko fii au Sénégal, léegi gën nañoo yombal. Donc bii li ma liyee ak moom sori na soriwul, sori na soriwul, mais loolu moo xam naa dama naan carrément nañ bàyyi mu sedd, parce que dafa nekk nit koo xamante ni macha Allah, tout est complet d'elle. Non, tout est ci instant bi nii. Vraiment bu ma ñëwee sax gis ko, maa ngi foog ni dama est-ce que invité wu ma Canada, ma xool boutique am yi fa nekk, tellement que li nekk Canada moom ngay gisaat fii au Sénégal. Vraiment mu nekk liggéey bi da koo tolloole. Boo xoolee ba xool aussi tamit fii moo ngi door a démarrer, alors nga fekk ni que boo duggee yaa ngi mel ni ku nekk Canada, te da leen li nekk ci kanam aussi tamit dina ko gën a yokk à tel point que ni boo fi ñëwaatee doo jàpp ne sax yow ba tey yaa ngi Sénégal. Vraiment ñu gis tenue yi lépp ok, lépp rafet. Vraiment ñu ñaan Yàlla yokk lépp li nga xamante ni moom mooy tax tenue di gën a jëm kanam, Yàlla yokk lépp li nga xamante ne aussi tamit moom mooy tax yeneen boutique di ci teguwaat, te ñun ñaanuñ Yàlla tamit mu yem ci lii. Vraiment nekk na lu rafet, kontaan nañu ci moom vraiment, di kontaan aussi tamit ci ñi ñu fekk, ñi ñu fi dalal aussi tamit, c'est important. Que ni xam naa ne contact yi doon dem ba Canada léegi dina dakk, parce que li ma gis ci point de li ma gis ci Almadies dama naan macha Allah, te li ma gis ci Almadies aussi tamit doyatul ñuy dem ba Canada di contacter, ndax li ma gis dinañu doy bu soobee Yàlla. Loolu laa ci gis vraiment, ma kontaan ci moom aussi tamit, di kontaan ci ñëpp ñi ma fi fekk aussi tamit, ñi ma fi dalal tamit, di kontaan ci ñoom, ñi ma fi bàyyi tamit mu ngi mel ne moom mu ngi fi, kontaan nañ ci moom lool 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 sax.
Mbégte, mbégte man saa su nekk bu doomu Sénégal prouvé rek man damay am mbégte, ndaxte man liggéey rek laa xam, ci laay dox te ci laay wax te ci laa xam ñi liggéeykat rek laa xam. Macha Allah, ba tey na suñu rakk ji nga xam ne muy Bis Collection, tey waa Amérique mënoon nañ ko nangu, waaye ñuy xeex di xeex di xeex ba mu rëcc yegg si waat si suñu loxo. Lu ñuy def sant Yàlla. Léegi tukkeetuñ jënd dara, lépp fii lañ koy jëndee. Bitig baa ngi Almadi, macha Allah, indi nañu doy waar bagage yu rafet comme d'habitude. Ah, de toute façon dañu daan yónnee, mais léegi dafa ñëw basé wu pour bégal ñu gën ñu gën a kontaan ci moom. Waa une sœur boo xam ne macha Allah, tout ce qu'elle fait daf ma ci waxtaan, parce que nee nañ nawloo nit ki doyloo ko moo ko gën, waaye moom dafa doyloo nit ñi te dañuy waxtaan lu yàgg. Si je te dis que ne toog nañ ay ati at musuñ gisante, ah, mais li ñuy wax moo ëpp lu ñuy gisante. Chaque jour day waxtaan ci ma, may waxtaan ak moom, muy waxtaan ak man, te man tamit ci wàll bi may yëngu, lépp lu may yëngu mu ciy jënd. Kon ça veut dire que ne ñun ñëpp ñoo bokk en famille. Li muy liggéey muy haute couture, di ñaw lu rafet, ba pare nag di jaay ay saag yu baax, ay dàll yu baax, accessoires yi nag. Tey moom je suis tombée émue quand même, macha Allah. Xam na nit yi Sénégal moom nite moom moo fi jara am, maanaam côtoyer nit ñi, parce que accueil bi macha Allah, parce que sœur Awo bi fi nekk, ma petite sœur aussi, kooku macha Allah yow mu si dara dama koy xool rek damay kontaan saa su nekk. Biige tamit jël na nit ñi, def na leen référence, ku ko mag jox na la cër, ku ko magul jox na la cër. Kon Biige du luñ koy conseillé, maanaam dañ koy ñaanal rek Yàlla yeggali, bàyyi ko mu yeggaleeg sagoom, yoonam yegg ni ndawam, ah macha Allah, mu yeggal li mu bëgg yëpp, parce que am na opportunité yu bëri te am na ay projets yu bëree bëri yoo xam ne Sénégal la koy yéene. Mais Biige moom gisuma franchement, sans faute laay wax, sans faute laay wax sama rakk ji.
D'accord, loolu xalaat ci collection.
Macha Allah, c'est tout joli, macha Allah, lépp robe yi ba ci dàll yi ba ci saag yi. Man est-ce que siisu ma woon sax bañ a génn boutique bi, ndax man damay dund lu neex lu rafet, te macha Allah elle a choisi et elle sait choisir les trucs. Kon nañ ñëw gis li mu choisir, ngeen xam ne pour ñun la daal, pour ñun la, pour ñun sénégalais yi, ma góor jigéen ñëpp a ngi fi. Li ma gën a neex mooy da ngay foog ne Biige jigéen rek lay def, far mu nax nit ñi tey Teg ci ay bagages yu góor, xam nga ne loolu rafet na. Boo àndee ak sa alaaji wala nga ànd ak sa frère ñëw wala sa doom yu góor yi, xam nga ne da ngay am lu bëri. Yàgg na yàgg na solal célébrité yi, moom kenn dootu ko werante ci marché bi. Ah, Bis Collection au Sénégal ñëpp xam nañ ko. Boo waxee bi boo gisee yëreem rek xam ni muy ñawee rek nga xam ne kii Bis Collection la, loolu moom kenn weranteetu ko. Mu mujj na obligé ñëw basé Sénégal, wut base Sénégal. Kon ñun tiitatuñ, saa buñ bëggee solu rek dañuy doxantu ba si moom rek, ñu daal di ñëw daal mu daal di ñuy solal ci kaw ba ci suuf nag. Li gën a neex, ci kaw ba ci suuf la lay solal. Waaw, man damay jënd, man depuis ba mu nekkee Canada sax dama doon jënd pour l'encourager que ne mu retourner Sénégal ñëw ut fi base. Kon tey bu ko defee su ma duggee si bitig bi damaa war a jënd, ndax man damay jënd lu baax laa xam, te damaa gis lu baax lu ma neex rek ma jënd. Ku nekk ak li nga sentir daal, ku nekk ak sa façon daal. Boo ñëwee daal xale bi dina la xool defal li nga méngool daal, parce que Sénégal moom façon yëpp a ngi fi, ça dépend ci ku nekk li nga sentir rek. Te Bis xam naa ne mën na ko, macha Allah, ndax haute couture bi muy def moom lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Te ñu ngi gis boobu ba tey li muy solalee nit ñi, muy man, muy ñoom Awa Balde, muy ñëpp. Yàgg nañoo gis bu ñu demee sur plateau wala fenn mu dominé. Kon amul luñ ko ci wax lu may rafet na. Ku nekk li nga bëgg daal bu ñëwee mu defal ko ko. Di kontaan, di kontaan trop, di kontaan ci doomu Sénégal yi, di leen woo pour ñu ñëw jàppale ko nag, parce que ñun def nañ suñ kéem lay kattan ba mu ñëw, moom tamit mu gëm ko nag. Lu yàgg la ci moom, mu gëm ko ba ñëw fii. Kon Sénégalais yi ñëw leen jàppale si ko, ngeen ñëw di jënd si bagage yi, ah, di ko encourager si loolu daal moo fi des. Li ngeen war a jëndee fële extérieur, man mun naa suudi moom ku ne xam ne tukki rek laay def, mais dama doon jënd, mais li may jënd si moom moo ëpp li may jënd léegi seen extérieur. Kon dee leen ñëw di jënd si moom, te soriwul, mu ngi ci digg Almadi bi, macha Allah. Di leen ñaanal yéen tamit Yàlla ubbi leen, yokku leen ba fi ngeen bëgg a yegg.
J'affirme mooy naturel lover. Génne ci xel Yàlla ko sàkkee ma. She works around the corner, look like a diamond in the water. I know this girl makes me crazy. This love is a natural love.